Nga xam ne mën a bëre moo ko daan génne ci làmb ji quoi.
Dëgg la.
Tolloo fii di joxe ay cours moom dafay jaadu quoi.
Dëgg la.
Nañ dem jëli mbër.
Ay exercice la mel la ñu joxe.
Waaw. Xam nga la du xeexu maanaam BM ci loo ne.
Dama mus ñëw takku saanu Fass.
Waaw.
Combat Gris Bordeaux ba mu bëreeg Bombardier.
Waaw.
Ba Gris daan Bombardier.
Waaw.
Laaj Damba, yàlla ko yàlla yërëm ko àjjana. Pa mun ko suba loo fas yéenee bëre.
Waaw.
Gris naa leer mu ne ko nii donc mu ne ko tooñ ko woon ko ginnaaw. Indi leen micro yi.
Da ngeen di ñëw ni di ginnaaw, ñëw leen di ginnaaw, bu kenn taxaw, bu kenn taxaw, bu kenn taxaw fi, yéen ñëpp dem leen nii, dem leen di ginnaaw. Na leen, ah, dem leen di ginnaaw, na leen, dem leen di ginnaaw, na leen, na leen, na leen, na leen, na leen. Na leen, na leen. Dem leen ne, oh, sa waay, dem leen nii, ngeen taxaw caméra yi, dem leen ne leen.
Booy dañuy boo xam rek. Tëmbal fan. Bu ko tëmbalee mu dugg fa de.
Dimbali ma rek.
Lii doo koy lijjanti.
Jot na de. Waaw, jot na de.
Jot na.
Waaw.
Li ngay def ngay nelaw rek.
Moo tax war nañ maa wutal soxna de, Babacar.
Ah, toll na la foofu kon.
Ah waaw, jéem.
Ah, mu ñëw tuuti.
Am mu ne da ngaa dugg ci biir, est-ce que
Gars yi, su baaxee rek ngeen wax ñu
Su baaxee nii ngeen wax, su baaxul.
Babacar, xaaral, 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 Babacar.
Kii li ngay xaarloo nit ñi moo
Xaaral, xaaral, xaaral.
Jili, dañ la wutal soxna ay fan yu néew, incha Allah.
Gars yi, xaaral ma baax rek.
Ci luñ lay xaarate. Gars yi, c'est bon ah.
Baax na.
C'est bon.
Aca.
Aja abu, su baaxee ñu Kan mën nañu xaar.
Waaw, aja Babacar.
Kooku xale dama ko rus moom.
Abdou ñëwal.
Xale moom dama
Papa Dieye, Papa Dieye ñëw na.
Ah.
Jafe, Papa Dieye ñëw na.
Ah.
Jafe, Papa Dieye ñëw na.
Bis bi na toll wala? Waaw, bis bu mag dina gu mag dina tëdd. Ñëpp ñëw nañ. Ñëpp Mbaye Diouf, ñëpp a ñëw.
Non, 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 non.
Waaw, Mbaye mu génn nii da. Waaw, Mbaye génn.
Mbay day avancé tuuti quoi.
C'est bon. Jili.
Khalil, yow laay déglu rek de.
Bokk na ci xale yi ñu yaakaar ñu war a bëre roi des arènes bientôt.
Aja kon abu, yaakaar naa ne olof a koy faral di wax ginnaaw bu ñu ñëwee ñuy seetaan di ñu bàyyi xel. Olof ne na ku fóotal mbët roccil bar.
Dëgg la.
Du mën a ñàkk heure bi démb ñu ngi woon yaraax.
Waaw.
Ci Moussa Ndoye. Mu mel ni ki nag bañ fa demee dem gis nañ fa benn public bu bari doole ba nga xam ne sax mujj affaire ba daa mujjee tas. Mu ngi ko mujjee fekk fi nga xam ne moom mooy ci benn salle foofu, jël ko fa mu wax fa. Ki mu war a bëreel nag mooy Mbaye Guy gi. Lamb ji nag il faut que gars yi bàyyi xel ne ki ko tëgg mooy Assane Ndiaye.
Assane Ndiaye.
Baol Production.
Waay.
Mi féete 10 ans, 20 ans de carrière.
Carrière.
Assane Ndiaye nekk na ko xam ne tey ci lamb. Defe naa promoteur yi doon li sax actuellement, est-ce que nekkul doyen bi?
Waaw, moo ci doyen, licence am moo ci mag.
Yaakaar naa ko de. Waaw, su ma juumale xëy na Bada Joon mën na maa gindi. Waaye daal xam naa ne Assane yàgg na ci, kon ñu koy ñaanal nag ndam ak réussite dimanche le 10.
Amiin waay.
Drapeau Abdou Aziz Ndiaye nga xam ne moom tamit suñu waay la.
Dëgg la.
Waayi làmb. Tey ministre bi choisir ko jox ko wàllu marketing.
Marketing bi.
Au niveau du CNC.
Dëgg la.
Loolu lépp di làmb. Moussa am na lu ko Mbay wax démb. Mbay nag yaakaar naa ne moom ku ne xam na Mbay.
Dëgg la.
Mbay làquwul fa sori parce que ay wax ku ne xam na ko. Mbay a ngi nii, waa Bawol a ngi nii, gis naa fi Bada Joon président école bi, Mbay Diouf la grand champion, Elisou Kay grand Zallo ak Jéy Seen mi nga xam ne.
Dëgg la.
Moom ku ne xam na ne mooy Mbay, Mbayay moom. Loolu mooy li am.
Dëgg la.
Loolu la yàlla dogal. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne moom mooy géeju. Waaw, Zallo le grand champion. Moom kay xam naa tey da ngeen def benn genre kii rek.
Waaw.
Tontine ngeen def quoi.
Tontine lañ def.
Na ku neen di dara.
Waaw.
Abu du mën a ñàkk.
Gis naa.
Mbay, ziar nañ la.
Waaw Babacar, maa ngi lay fay. Maa ngi wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lam. Maa ngi sant yàlla, julli ci yonent bi, gërëm sama ñaari waa Serigne sëñ Tafa Diouf borom boox ak Njaañ, di nuyu sama waa dëkk, waa Refane, su suma nag fa ma dëkk muy Di nuyu képp ku di Bawol Bawol rek, ku deretu Bawol Bawol daw sa yaram, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Muy mag, ndaw, rak, xale, ñëpp maa ngi leen di nuyu baax a baax a baax. Médina 1 ba 45 nag moo ñoom aw ma seen fay. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Gis naa seen taxawaay ci man bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm. Di nuyu waa Pàkku Lambaay, Pikine fi ñu nekk. Fépp fu Bawol Bawol nekk daal ci Ndakaaru, ci pàkk yi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di la sàkku ñaan ci yow. Di nuyu sunu papa yi fi taxaw, ku ci mel ni sunu papa Eli Sukay mi nu yor. Sunu papa Bada John, sunu papa Dieye moom jarul ñuy wax, sunu papa Sallo ak ñi ngeen gis fii ñëpp maa tax ñu teew fi. Maa ngi leen di nuyu ku ne sa tur ak sa sant. Di leen wax ne sama jëmm ju xeebu ji rek moo leen fendi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jégalu nag ci coono yeeg détail yeeg wax yeeg yëpp. Mais ci kàttanu Yàlla bu dimanche ma wan leen ne leen ki ngeen àndat amul lu muy tiit, amul lu muy ragal. Li ko ñor rek mooy njëm. Incha Allah.
Dem jël ko indi leen. Kooku waa gars yi, kooku mooy Mbaye Gouy Gui. Yaakaar naa dégg ngeen nuyoo bi Abu. Mais Mbaye, man actuellement nii combat boo xam ne jàppoon nañ ko ngeen war ko bëre, Yàlla indi ndogalam ñu dàq ko. Tey ñu jàppaat ko incha allahu rabbi d'ici 3 jours ou 4 ngeen bëre ko. État d'esprit bi Mbaye nekk, état d'esprit la, yëg-yëg bi lan la?
Ah mais sant Yàlla rek, xam nga ñun bu dul làmb sax boo gisee ci mbedd mi da ngay foog ne ñun mooy lool. Doxew ñu daraay maay kii wala maay lii. Li ñuy def mooy doon Baay Faal, nekk ak gaa yëpp ci jàmm, toog ci mbedd mi soulagé ne ci jàmm, ñoddiw ñu dara. Mais man dafa am lu ne sama kanam loo xam ne du Moussa Ndoye mi sax moom laa teg. Dama bëgg a jël roi des arènes yóbbu ko Bawol andi ko Medina incha allah. Man loolu laa teg sama bët quoi.
Kon yow Moussa Ndoye nekkul sa
Non non, sama bët a ngi ci ñeneen ñi.
Mais li mu wax démb ne maanaam bu lëndee wax yi dina soppeeku te dina la yar. Xam nga dégg nga baat boobu moo ko waxal Yar de la wax.
Waaw, loolu moo ko wax moom.
Ci kàttanu Yàlla bu lëndee wax ji ci moom lay gën a soppeekoo sax ni man mii incha allahu rabbi. Len laa seq ak samay supporter ak képp kuy bëgge Mbaye Gouy Gui, bu dimanche ñëwal sangu ba set, sol lu rafet, nga toog seetaan maag waa ji. Soxlaa ma conseil, soxlaa ma dara. Li war xam naa ko, dama koy jàpp lijjante ko ci ay minute. Bu mu daw rek naar bi bu suflee na dëggal boppam rek.
Mais yar bi mu wax daf la koy def nag.
Non, man ba ma juddoo lañ ma yar. Dégg nga, du ma ñëw ba mag toll fi mënul ne. Lamb ji ba mu daj, lamb ji ba mu daj amul kenn ku ma ci mën a yar, mënul ne.
Laa ilaaha
Dégg nga? Xam nga ne ngeen ma doon gis may ñëw di bëreeg yëpp. Combat bi xaar leen lépp ci man. Bëre bi dama koy jël tege ko nee.
Loo bëgg bay loo bëgg wax foofu?
Dama bëgg man ak moom mu dëggal bopp sam, mu dëggal boppam, ma dëggal sam bopp, ñu rayante ci géew bi.
Laa ilaaha
Incha allah.
Yow waa Yaraax ne waa Yaraax dem man Laaj dane Moussa Ndoye bu nu dumaalul Mbaye Gouy Gui duñu kontaan.
Déggoo ma de. Dama ne moom bu reppee ay duma tourné ci moom moom.
dëgg la. Loolu
Incha allahu rabbi, yàlla nañ Yàlla may wér ak talak fekke incha allah.
Am na ñeneen tamit ñuy wax jàpp nañ ne Moussa moo la ëpp bëre 15 yoon.
Dama ne dama ne maa ngi sant Yàlla ba may bëre ba léegi mbay mënut lii, mbay mënut lee, te Yàllaa ngi may dimbali.
Bu ngeen demee ci xeetu bëre mën na am nga
Dëgg la.
Fi ma toll amul sama men morom mu fi toll ci làmb.
Dëgg la.
Maa ngi sant Yàlla.
Dëgg la.
Loolu garaaw, loolu moom jig na ma quoi.
Jig na la.
Mbay mën na lii ak mënut lii, fu ma la jàppe daan la.
Waaw.
Man daana ma ñor quoi.
Loolu la gars yi wax ci làmb ji. Boo xoolee dañ ne liñ ko ci may ci code bariwut. Boo xoolee lépp dañ ko jël féetale ko Moussa Ndoye ci wàllum bëre ba, ci wàllum xeex ba. Mais mbay ñëpp xam nañ ne daan la mbër la moom day wuti. Te mbër muy wut chaque jour ci làmb mun na am mille chance pour daan mbër. Te ñu naa ku ne dafa am lu mën a interdit ci combat bi. Dama ne Mbaye Gouy Gui bu mu samp jaaga xeex ak Moussa Ndoye. Mais ma ne Moussa Ndoye mooyul Mbaye Gouy Gui jàpp la ba egg la fu sori.
Dama ne man jàppanteew ma, damay xeex ak moom.
Non bay da ngay bataille psychologique wala ngay bataille psychologique wala.
Waa léegi man da ngeen maa mas a wax ci wax muy dañ.
Ah mosoo koo def de.
Non, dama leen a mas wax muy dañ wala lii wala lee. Dama ne Moussa xoolal na xeex ak waa lamb jëpp. Xam nga moom moo ne damay duma. Maa ko
Jili kaay nii, jili kaay nii.
Mais Moussa doo ñëwal ñëwal.
Mais jili kaay nii.
Non, fii baax na. Dafa am lu ma jaaxal ci Mbaye Gouy Gui. Dafay bëreeg Moussa Ndoye. Moussa Ndoye blessé. Mu gëm ni moom Moussa Ndoye daf ko ragal. Te Moussa Ndoye daf ko jiitu ci làmb, ëpp ko expérience ci làmb, mais gis naa Bawol gépp ñëw buub Mbaye Gouy Gui uuf ko ci combat bi. Lan la sa diggante ak Moussa Ndoye, da ngeen am règlement de compte wala daa am loo ko góoxal?
Am na fa de.
Non, pas ay en ak yooyu yëpp, ay deux ay deuxième la. Len laa seq ak moom, jàpp ko daan ko, may ko loxo ne ko sama grand nga. Demal loo leen loo lu la Yàlla may nga jël, sequma ak moom leneen. Aw ma kenn règlement de compte. Man dañ ma créer pour roi des arènes. Créé ñu ma pour ay mbëree di daanu di jubale. Non non, dañ ma créer pour ma ñëw jël li ma moom, jël roi yóbbu ko Bawol andi ko Medina. Man loolu laa nekkee ci làmb, neew ma ci làmb leneen. Su ma jëlee loolu dem seeti leneen, ne ci leneen.
Mais li mu wax ne moo la dàq bëree parce que
Déggoo li ma la wax, dama ne Dàq bëreek lépp na jël. Mais ci kàttanu Yàlla dinaa ko jàpp daan ko, incha Allah, duma ko daan ko.
Mbay, li ngay wax fan nga ko teg? Ci xam-xamu bëre?
Waaw.
Ci doole, ci ëpp fit, wala ci dàq xeex, wala ci lan nga ko teg?
Ci lépp.
Waaw.
Lépp lu mu yaakaar rek mën naa ko ca fekk. Dama ne la bu dëggalee boppam, na dëggal boppam ñu rayante.
Te mel ni mi.
Waaw.
Dóorante.
Kurpeñ yi
Léegi déglu ma, léegi kay loolu yëpp sax lii na. Léegi na jël reliquat teg, ma jël sama reliquat teg.
Mais Moussa Ndoye door na fi Tonnerre mu wane ginnaaw de.
Dama ne
Door Lac Rose mu abandonné.
Dama ne ay dama ne.
Déglu leen rek.
Na jël reliquat am teg, ma jël sama reliquat teg. Soxlaa ma ci dara, ku perte dem ñibbi noonu.
Mais Mbaye, lan la?
Waaw.
Daa am loo nëbbu si, daa am loo ñu bëgg a woon.
Non, du question ay nëb. Lamb dal ma toll foo xam ne man newatuma di caaxaan, ay kilifa ñoo topp sama ginnaaw di ma jàppale, di ma taxaw. Man li ma war mooy entraînement. Nan nga ma gisoon ma tool, maa ngi nii, lépp dama wàññeeku, lu ma bëgg a def mën naa ko def. Xam nga li ma la sant Yàlla, nice. Arbitre laay xaar mu soufflé, ma jàpp ko, duma ko daan ko, sequma ak moom leneen.
Mais ñu bari bële passé, Mbaye dese woon naa pare, ñu ne yaa ngi soog a pare ci combat bi.
Waa léegi lam joo yàqut yàqaanoo kon ñu naan la pare woo, loolu waxi lan la? Ah, lamb joo xam ne Mbaye ngi waaj di def ay saraxam, toog di xaar, nga ne Mbaye yàq combat. Mbay parewut, nu muy ñàkk a pare? Combat bu des 3 fan. Ci kattanu Yàlla maa ngi xaar le 10 incha Allah, dimanche, 3 fan a ci des. Tey sax jàll na. Arbitre laay xaar mu wàcce loxoom, ma duma ko daan ko.
Pël, dégg nga loolu?
Ci lamb ji laa la wax, yéen ñëpp ci ngeen may joxe cër. Xam nga chaque jour ma wax leen ko ci lamb.
Waaw.
Saa bu ma bëree ne leen képp kuy wax ci lamb wala ngay wax ci Mbaye Gouy Gui, bu ma bëree pare nga jox ma cër. Lamb ji nag ci ngeen may joxe cër nag, ñëpp jaare ci tëj seen gémmiñ noppi.
Ci nga jaare tam la. Lancé na défi de Babacar Mbaye, daa lancé défi bu garaaw ci lamb ji. Ah waaw, gëm-gëm la nag. Waaw, lamb gëm-gëm la.
Barke Seydina Mouhamed, billahi wallahi wa taala, li may wax nii bu nekkul ci man, Yàlla bu ma yendu tey. Lamb ji bakkan sax soxlaa ma ko ci.
Laa ilaha illallah.
Wallahi al azim.
Mais Babacar, li ma jaaxal 100% Yaraax.
Ah.
Waaw, ñoom mus jàmbaar.
Moo ma jaaxal.
Dama ne xoolal, arbitre foofu la laay xaar. Yaa ngi fi, maa ngi fi kay, bismillah. Dama ne Ñoom ñëpp laay boole ñuus ñoom ñëpp.
dañoo décidé de ñoom mus jàmbaar.
Pour li gën a yomb. Dama ne la wës jàmbaar ak caatu yaraax ak ñi leen di wax loog ñëpp. Dama leen di boole noq leen ci biir géew bi, noq yu saf saf per benn. Waaw, li gën a yomb. Ñoom ñëpp. Xabtal man damaa toll fu may xabtalee li may wax maa ngi nekk sama xel tranquille.
Mbay neexul dara de.
Dara jotuma te bu lamb jaa di ngeen xam ba xam dara jot na moo la déet. Xam nga lamb da nga ma doon gis, nee na moom day ñëw rek takk ngem ñëw.
Waaw.
Man it damay ñëw rek takk ngem ñëw taxaw. Na ñëpp taxaw xool ba xam dinañ gis Mbaye Gouy Gui takk dara.
Mbay la wàññi.
Daa bëgg ñu bëre wala ñu xeex, lu mu ci bëgg mooy bañ, mais man na ko leer na dama koy duma. Waaw, bu bëggul xeex xanaa mu daw génn dem, mais boo bëgg da xeex daw génn rek. Leer na Combat boobu moom mënul yàgg.
Combat mën naa gaaw.
Ah.
Waaw, waxuma nag arbitre soufflé ngay awi gauche ak droite di mel ni aw béyu rabe ne ci roq. Dëggalal sa bopp rek taxaw ñu xool.
Ngeen jëflante.
Waaw, ñu jëflante ñu xool.
Mais li ma ko laaj démb abu dinaa la ko laaj tey. Maanaam ki tëgg làmb ji wax naa ko léegi muy Assane Ndiaye, 20 ans de Bawol tey nga koy bëre ak drapeau Abdou Aziz.
Maa ngi sant Yàlla di ci kontaan bu baax. Ku ci mel ni Aziz Ndiaye, sunu papa, sunu xarit, ñu ngi koy nuyu baax a baax. Di kontaan ci drapeau bi bu baax. Di wax ci kàttanu Yàlla, Yàlla ay maye ndam, dinañ ko ñaan ndam te gëm nañ ne dinañu may ndam. Di nuyu Assane Ndiaye di ko ñaanal 20 ans yi Bawol yi, Yàlla defal ko ci jàmm, mu gis ci réussir am total. Incha Allah di woo Bawol gépp.
Mais tey boo gisee Bada Dione taxaw.